Ko gisee?
Premier mi-temps bi, waaw, premier mi-temps bi lii lañ doon, en fait nii la war a demee quoi. Bon, Sénégal mënoon na ko bett am benn but comme si penalty bi, mais ñëpp xam nañu Égypte moom équipe buy défendre la. Moom bu ñu commencé day défendre, jéem a rey sa yaram, jéem la nagamal comme ça deuxième mi-temps mu am dara, parce que seetlu nañu huitième, quart de finale ak demi finale yëpp nii la joué quoi.
Tey pour ñu génn ci Égypte, naka la mën a dem?
Pour?
Ñu génn ci tey, naka la ñuy def?
Non, pour génne si Égypte moom mooy deuxième mi-temps bi jéem a dugal li ngay dugal quoi, jéem a forcer, peut-être def benn changement si milieu bi, ce soit sur Kouyaté, parce que Kouyaté dëgg la, il est performant, mais am na yoo xam ne du ko mën, comme rapidité de jeu boobu noonu Pape Gueye di am ak wala benn Pape Matar Sarr moom day xaw a traîner quoi. Je pense que loolu mooy.
Mel ni ñoom Égypte tiro bi lañ bëgg a yóbbu match.
Égypte tiro bi da koy arrangé parce que góolam mën na jàpp, ñoom tamit mën nañ dóor, mais ñu nañ éviter ak moom foofu quoi, dugal si biir temps 90 minutes yi ah. Merci.
Kala.
Issa Bakayoko.
Issa, tey naka nga gisee première mi-temps bi nga xam ne Sénégal def na ko contre Égypte?
Waaw, premier mi-temps waaw baax na de. Man pour man li ma gis, pour man baax na quoi. Égypte ñoom ñoo génnagul rek parce que ñoom ñoo ñëwagul pour football quoi. Mais pour man moom deuxième mi-temps incha Allah moom bu ñëwee moom dina baax quoi. Waaw, non, dañuy am yaakaar sax.
Mais dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di Égypte tiro bi lañ bëgg a yóbbu match.
Waaw, ñoom loolu lañ bëgg, ñëpp xam nañ ne loolu lañ bëgg sax parce que ñoom wóolu nañ seen gardien beeg affaire yooyu noonu. Mais xam naa ne moom li ma gis moom Sénégal moom du àgg foofu moom incha Allah. Waaw, deuxième mi-temps moom yaakaar naa ne gars yi dinañ dugal quoi.
Kon gëm nga ni deuxième mi-temps bi but yi mën na ko.
Waaw, moom yaakaar naa ko, am naa si yaakaar bu baax a baax moom, waaw, incha Allah.
Nga décortiquer sénégalais yi ni ñu footballé?
Waaw, non, man pour man boog baax na de. Pour man moom bu gaa yi yàqamti quoi, parce que moom ñun li ñu bëgg bëgg bii tam ñoom ñi dem ñoom ñoo ñu gën a bëgg bii, parce que ñoom bu ñu sañoon dem bu ñuy ñëw dañuy andi coupe bi, te am naa yaakaar ne ñoom bu ñu ñëw dinañu andi coupe bi incha Allah waaw.
En fait affaire yi noonu la rek, noonu mën a demee nànk-nànk rek incha Allah daal gëm nañ ko parce que pression bi dina daw, mais nañ ko gëm rek. Deuxième mi-temps bi am na, nañ ko poussé rek, gën a yokk suñu tànk rek, dinañ am dara incha Allah.
Gëm nga ni ci deuxième mi-temps bi lépp dina jeex?
Incha Allah am nañ si yaakaar bu baax a baax te dina leer nii su ko deuxième mi-temps bi ñëwee.
Mais dafa mel ni Égypte tey ñëwuñu pour football ci match bi, dañu bëgg tiro bi.
Waaw, ñoom loolu leen fa am parce que seen collectif baaxul, loolu leen am ci bi parce que seen gardien moo baax, loolu moo tax ñuy temporiser match bi. Mais deuxième mi-temps moom incha Allah du ñu yegg ak ñoom série.
Am nga ci yaakaar?
Bu baax.
Penalty bi nga xam ne Sadio Mané raté na ko, est-ce que deful dara ci match?
D'une part non, d'une part xam naa ne moom du tireur, Sadio Mané moom du tireur, mais Yàlla baax na, bii bi moo koy baas, sama doom baay la, Mané laa sant.
Mami.
D'accord, tey naka nga gisee match bi ak yow nii nga supporté see Sénégal?
Xanaa ñu contentement rek, waaw, di yaakaar suñu gaynde rek ñu indil ñu ndam bi.
Am nga yaakaar, am nga yaakaar?
Waaw, am naa yaakaar bu baax, waaw, am naa yaakaar bu baax te Yàlla mën na lépp, waaw.
Mais gis nañ ni ren Coupe d'Afrique bi sénégalais yi dañ ci dugg bu baax a
Ah, dégguma fa.
Bu baax a
Waaw, lépp lu ñu mën moom dinañ ko def moom incha Allah.
Ban message ngay lancé Sadio Mané?
Ah, Sadio Mané moom doomu Casamance la, ñun tamit ay doomu Casamance lañ, te ñun moom duñ def lu dul di ko faral di ko supporter. Waaw, ñun moom ñu ngi ci ginnaawam te gëm nañ ni dinañu indil coupe bi fii, ndam li moom dina ko indi fii Sénégal incha Allah. Merci.